Café court. Yéen kaay ak la ñu xëyee, Chérif Dia lañ ci àndal, doore ko ak L'Observateur.
Jërëjëf Faty, L'Observateur lañ koy tàmbale ak jaloore ju rëy ji ki ko def muy Mouhamed Mbougar Sarr, kon jël prix Goncourt atum 2021, ba tax na kon àdduna wërngal këpp ñu ngi koy delloo ndukkal. Journal bi ñëw na kon ci jaar-jaaru Mouhamed Mbougar Sarr, Scrabble nag ku ci xarañoon la, ak tamit kàddu yi nga xamante ni moom njëkk na koo yëkkati. Ginnaaw loolu, leneen xew-xew yi mooy dépôt liste yi jëm ci élection locale yi. Biig ci guddi kon lañ ko ndar képp ca Matam. Moom lu doy waar a fa am, waaye Yewwi Askan Wi daanaka déposé woon ca 10 commune yi. La ko waral mooy mandataire moo nekk ba ca dernière minute mu ne mër dem, dafa mel ni kon soppi camp. Ndakaaru moom 12 candidats am na fi ngir daal di remplacer Soham Wardini. Pastef moom am na ci diwaan yoo xamante ni jël nañ seen matukaay ne dañ demal seen bopp, bokk na ca Sicap ba ci Fann Point Amitié. Mame Mbaye Niang tamit firndeel na ni kon mi ngi défier majorité bi, rawatina kilifaam di Macky Sall. Fa la ci Diourbel moom, wàllu askan wi mujj ñoo déposé. Li ko waral mooy ñoom it waxtu wee dafa jot te ñetti commune mujjun caa bokk. Gis nga mbiram Sidi Diop ak yeneen xibaar faat yi ñu ngi ci yéenekaay bi di L'Observateur. Mbougar Sarr moo nekk ba léegi ci xëtu yéenekaay bi di Enquête. Moom sacre d'un crack la ko tuddee. Kang foore tigi mooy kii di Mbougar Sarr mi. Gis ngeen ko noonu kon mooy premier Sénégalais ba ci africain boo xamante ni ci Afrique subsaharien daanaka jël na distinction bi ci at yi ñu weesu, moo xamante ni kon musul am. Am na kàddu yoo xamante yëkkati na ko, portrait bi def nañ ko ci, ak tamit ndukkal li ko askan wi delloo, rawatina kon félicitation yu président Macky Sall. Wàllu politique it faat yi mi ngi ci biir yéenekaay bi, xam naa danañ ko gën a yaatal ci yeneen. Gis nga Mbougar Sarr ba léegi ak Le Quotidien ni ko waxee, Mbougar Sarr à jamais le premier, mooy premier sénégalais boo xamante ni premier africain bu remporté kon lii di prix Goncourt bi, maanaam Afrique der bu ñuul lañ koy waxee noonu. Kon lauréat baa ngi noonu. Kon am na kàddu yoo xamante ni kon yëkkati na ko muy mbégte moom Mouhamed Mbougar Sarr. Papaam nag Mbougar la wax, yéenay wax Mbougar du xëcc a bi, moom Mbougar lay wax faat. Waaw, dem ban ko télé bi, donc loolu lay wax. Gis nga ko ba léegi ak Le Soleil, muy lu rafet. Gis nga ko une bi yëpp ñu jël ko jagleel ko kii di Mouhamed Mbougar Sarr. Gis ngeen ko noonu kon muy sensation littéraire la ko tuddee de l'année. Lii nag gis ngeen ko, àdduna wërngal këpp rafetlu ko ba léegi na. Gis nga ko ak humilité bi mu ànd ak photo bu rafet, macha Allah, firndeel ni kon kii ku jara delloo ndukkal la moom Mouhamed Mbougar Sarr. Mbougar Sarr ba léegi gis nga ko ak Libération. C'est vrai que ñi ngi ko def ca ko, wante ba léegi nag gis nga ko le formidable. Gis muy loo xamante ni kon lu rafet la. Gis nga tamit bu ñëwee ci wàllu yoon ak parquet bi, muy procureur sëñ Bassirou Guèye ngi nii lànk ne na du jox Ousmane Sonko passeport am. Xam nga ko jëloon bi ñu ko daal di placé sous contrôle judiciaire. Tribune moom ba léegi rek gis ngeen ko ak tamit li nga xamante ni mooy élection locale yeeg campagne beeg candidat yeeg li nga xamante ni mooy astuce yi, naxante beeg naka leen def ba yey nit ñi. Loolu daal dina ci ñëwaat. Am na lu am solo tamit doo xam ne Sénégal jël na ko. Képp koo xamante ni yaa ngi liggéey ci média yi, bokk ci géew bi, nee na ñu daal di lay tere nga daal di cee bokk, comme ñu koy gisee ay journalistes yoo xamante ni ay candidat lan ak yu ni mel. Walf moom ba léegi ak Mouhamed Mbougar Sarr ci prix Goncourt bi mu jël, mu tuddee ko comme que la plus secrète victoire la ko tuddee. Ku ne xam na ni kon la plus secrète mémoire des hommes la livre bi tudd, ba tax na kon mu daal di ñëwaat fu ni mel. Syndicat yi tamit gis nga ko daal di ci ñëwaat ak prouesse bi mu am, rafetlu li nga xamante ni kon moom Mouhamed daal di koy def. Livre bi moom ñu ngi koy jaay ci librairie yi dem ba léegi, kon ñu ngay dem di ko wuti. Xam naa fii
Nañ koy jël te ñu bàyyi téléchargement yi ñuy def.
Commencé nag mi ngi ñu ngi koy partage ci WhatsApp bi, te loolu rafetul. Nan dem góorgóorlu, kii dafa tëdd xalaat ay fan kii ba génn lu ni mel, nañ ko jënd ngir jàppale Waaw, gis nga Les Échos ba léegi fàtte, gis nga conseil des ministres Macky Sall, gis nga ko jëm ci li nga xamante ne mooy ministère am yeeg taxawaay bi ak tamit liñ ci war a am, ba tax na kon moom daal nee na kon mi ngi def rek gouvernement de combat la bëgg.
moo gën.
Ay mbiram fast track gëj nañ koo dégg, mais démb Macky Sall indiwaat na waxi fast track ak gouvernement am, ak tamit li nga xamante ni mooy wàllu fitna geeg passe sanitaire bi jëm ci mbas mi ak tamit lu ni mel daal. Moom Macky Sall daal di ko wax soo war ni gis nga ko noonu kon moom dina jàkkaarloog Khalifa Sall. Yow moom it ñi ngi ci ay jafe-jafe. Mu mel ni kon ba léegi rek ci élection locale yooyu. Ba léegi ci yooyee élection locale, gis nga ko ca Matam, waa ji lim def waa Yewwi dafa dem ba ca yàgg rek daal di bàyyi leen, ba tax na kon ñoom ñu daal di mujj forclos, ñoom ñi nga xamante ni kon ñoom ñooy waa Yewwi ca commune yu bëri foofa ca Matam. Président Macky Sall ngi leen tamit ñëw ci élection locale yi, bëgg jàmm am ci. Mouhamed Mbougar Sarr it mi ngi ci xëtu yéenekaay bi di Vox Populi. Jean Baptiste Tine, général bi ñu fi dàqoon barki jëm moo Ndiaye, yóbbu nañ ko fële ca Russie pour mu nekk fa ambassadeur bi. Gis nga ko ba léegi rek ak Source A Fati ba léegi ni nga koy gisee ak mandataire yi Yewwi bi nga xamante ni kenn gisu ko fële ca Matam. Babacar Diagne moom nee na rek dina jëli daan teg ko ci média yi nga xamante ni kon seen i ñooñ danoo bokk ci géew ba pare continuer di wéyal liggéey bi. Macky Sall ba léegi ci xëtu yéenekaay bi di Laas, jëm rek ci leçon yi ci wàllu acteurs yi ngir jàmm am ci élection campagne beeg fitna bañ ci am. Mouhamed Mbougar Sarr, voilà, gis nga ko moom it Ba léegi rek yàq du Mbougar et c'est normal parce que ku def lu rëy am lu rëy. Gis nga ko tam ba léegi moom Mbougar mi ngi fii ci yenn kaay bii di Sud Quotidien. Moom gis nga ko mi ngi wéyal muy ascension am di dem rek di dem. Yàlla na ko Yàlla yëkkati mu kawee kowe moom Mouhamed Mbougar Sarr ak investiture yi ba léegi ak jafe-jafe yi. Sud Quotidien daal dina ci ñëwaat. Wàllu tàggat yaram xëy na ñu jeexale ko ak Record. Gis nga ko lii di Europa League, Marseille ak Lazio tey ci 20h la ñuy daje. Sëñ Bamba ngi nii. Moom it gis nga xëy na enfin une victoire lay laaj ñoom waa Marseille ak jafe-jafe Kalidou Koulibaly ci Krépin Diatta, Abou Diallo ak tamit gars yi nga xamante ni ñoo équipe nationale. Sadio Mané démb dugal na bit bu rëy moom it ba tax na moom Liverpool qualifié nañ. Sadio ngi nii ci stade, ah gis ngeen ko, dafa mel ni ñoom ak Ajax ñoom it dem nañ ca huitième de finale yi, Fati.
Ah, sunu lamb pour finir rapidement.
Voilà, bagarreur en grand costaud kii kan la mu Tapha Tine.
Tapha Tine, un gros morceau pour Boy Niang 2.
Tapha Tine gëj naa kii de. Nun ko doon tuddee te ba muy door gars yi ñuy naaj loolu gëj nañ koo gis de Tapha.
Xam naa après nga laaj ko Malick Thiandoum ci coulisses yi parce que moom moo ko gën a maîtriser. Merci beaucoup. Takk ci rib. Merci beaucoup Chérif ci yéenekaay yi ak ni ko faram fàccee. Et puis Malick Thiandoum, actu commenté bi yow lañ koy jagleel. Démb gis naa ay tukulóor yu doon way tukulóor jaamu séeréer. Donc démb laa ko mos a gis tukulóor yu nangu ne ñoom ñooy jaamu séeréer yi parce que Mbougar Sarr quand même li mu def àddina yëpp rafetlu ko. C'est une fierté pour le Sénégal. Prix Goncourt muy prix bi gën a am solo ci wàllu littérature fële ca réewum France, Malick Thiandoum.
Séeréer bi sigilati na Sénégal. Mooy ndonol kan Léopold Sédar Senghor, le président poète ka waxoon ni « Je suis le noir qui apprend au français le français ». Kon dañu koy jaajëfal rek, waaye nag séeréer moomu sa nekk buuru tukulóor yi nag ñoom nañu nangu rek.
Tukulóor yi démb nangu nañ.
Ah, démb la ñuy soog a nangu.
Siin moo fi ne.
Siin, waa Siin la rek, waa Siin la, Siin ñoo fi ne. En tout cas cela démontre encore une fois que Sénégal, wax dëgg Yàlla, dañu am tradition littéraire bu mag a mag. Ay bindkat yu nga xam ne seen xalima ñaw na, bari nañ fi, yàgg nañu fi génne ay œuvres yu nga xam ne œuvres yu am solo la. Donc tey mais méritu Bouga mooy rek ndaw la. 31 at la am. Mais terewul mu bind mool livre bu nga xamante ni prix bi mu jël jël ko yombul. Mu nekk yi tamit doomu Sénégal bu nga xam ne boo fuyee ba xool feuilles yi, di nga gis ni wax dëgg neex Yàlla def na liggéey, travail intellectuel bu xóot a xóot a xóot. Donc loolu dañ ko ci jaajëfal, di ko wax ni vraiment sigil na Sénégal, sigil na Afrique, parce que prix la bu nga xam ni la majeure partie ñi ko jël cosaanoo wu ñu Afrique, waxatumaak jóge réewum Sénégal. En tout cas sigil na Senghor, sigil na Cheikh Anta Diop, sigil na Cheikh Hamidou Kane, ah sigil na Mariama Ba et cetera. Donc dafay wane ni rek Sénégal, wax dëgg Yàlla, ay kàngam yàgg nañ fi jóge wane ay jaloore, mais bi yoon ci wàllu littérature la. Di wane rek ni Senghor mi nekk le premier noir à être admis à l'Académie française, bu yeewoo dina am lool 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 fierté ci ki nga xam ne mooy séeréer bu ndaw bi def jaloore ju rëy ji, tukulóor yëpp daal di jébbaluwaat ci ñun.
Nangu Mouhamed Mbougar Sarr, ñu koy ñaanal Yàlla na ko jik te yeneen topp ci, parce que démb Sénégal yëpp a jooy ndax kontaan. Xam nga rangoo ñu bànneex dafa neex.
Et puis ñëpp a ko ñaanal.
Ñëpp a ko ñaanal, Yàlla na ko Yàlla lafal cet. Le peuple sénégalais est fier de toi, Mbougar Sarr. Ñu ngi lay ñaanal ci raaya boobu, La plus secrète mémoire des hommes. Gis ngeen ko, c'est en librairie, ñu ngi librairie yi, macha Allah, ñu ngi koy wàcce. Yàlla na jëm kanam, dinañ ci gën a ñëwaat ci yeneen jataay. Aywa, léegi léegi ñu dem ci leneen. Un jour au Sénégal, un jour dans le monde.